Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Qu'il nous montre nekkul benn. Déggoo ma de, Mansour depuis muy tëgg, depuis muy tëgg, musul yoral benn mbër xaalis. Xoolal, avance xobbet la la indil. Modou Lo, Modou Lo ba muy bëreeg Sa Thiès, ba muy bëreeg ak kii, astafurlah, ba muy bëreeg ak Siteu, Siteu, Siteu Paolo ba, Mansour daa jël 100 millions def ko ci valise ba mu fees, jox ko ñoom Papa Sow, ñu yóbbul ko Modou Lo. Waa ndax kooku tey day moroomu Alburax? Ñuy buñ jógee doon fay ay nit ñu toog ci internet bi naan Mansour amul far. Tey ñoom ñoo toog démb weer seen bopp. Démb Alburax li mu def dafa weer boppam. Alburax warul woon wax 1 million yi mu jox Paala. Alburax warul woon wax oto bi mu jox Reug Reug. Mbër ak promoteur yàgg nañ joxante ci suuf. Mbër ak promoteur yàgg nañ déclaré 50 millions, dem déclaré 10 millions ci suuf, ñu la koy jox ci sutura te kenn du ko yëg. Loolu yàgg na ci làmb. Ce qui fait ça, le premier jour qu'on a annoncé que làmb yegg na ci 200 millions, pourtant le CNG a fait une annonce en disant que làmb yeggugul 100 millions. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tous les contrats qui ont été signés à la CNG matul 40 millions. Donc Alburax tey dafa ñëw fekk làmb yàgg, dafa ñëw fekk promoteur bu ne jaar fi. Gaston fii la jaar, Nick Nicolas fii la jaar, le ministre des sports Daouda Faye moo ñëw fekk Manga de tëdd di jubilé, mu ne ko ñëwal ma fay la ak ki nga xam ni mooy Tyson stade Amitié. Ñuy wax mu fay leen 30 millions. Keroog Manga dafa jël avance ba pare soog a réunion ak ay mbokkam. Donc làmb ak mbër ak promoteur yàgg nañ joxante ci sutura, ci suuf, te teewul doo fatt mbër bi, doo amer de mbër bi, doo ñëw ci ay internet di ko weer. Reug Reug am na plein droit jëli benn avance ak d'accord seeg manager am, parce que combat bi dafay yàgg. Reug Reug am na droit
Waaw, Boy Naar, ma posé la benn question.
Ci sutura, waaw, vas-y.
Man dama bëgg a xam parce que bëgguma avancer su lu ma leerul. Combat Reug Reug Ama Baldé, est-ce que régularisé nañ ko fédération boobu mu officiel carrément ba xam ne c'est irrévocable nii?
Non, moment bi CNG dafa am nu muy doxee. Déglu ma, CNG dafa am nu muy doxee. Ñun mbëri, ñun ak promoteurs yi ñoo bokk. Xaaral, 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 kii dafay def kii. Ñun ak promoteurs yi ak mbëri yi ñoo yem. Dafa am benn moment bu ñuy jox autorisation wu defar suñu licence. Dafa am benn moment boo xam ni on arrête les inscriptions. Dafa am moment boo xam ni dañ leen di jox date. Am moom moment boo xam ni boucle boucle lay doon. Joxe nañ date fin de mois de juillet, saison dafay tëj. Bu saison tëjee, kenn du joxe date. Foofu la mbër yi di profito ak promoteurs yi waxtaan ci suuf, am loo ko sexal, am loo joxe, nangam ak nangam. Mais moment bi date du am. Li gën a am solo mooy d'accord ak ñaari mbër yi, d'accord ak ñaari managers yi, dem def signature bi. Te loolu la jàmbaar def démb. Jàmbaar dafa def li gën a am important, mooy dafa dem d'accord ak ñaari mbër yi. Beneen mbër bi jooy ko ni combat bi bañ ma tëggee dafa yàgg. Tey mën naa la jox exemple lan moo tax Alburax woowaat Ama Baldé di ko signaloo. Mais parce que combat bi dafa yàgg. Combat saa yu yàggee si combat boobu dafay mujj nekk en genre de rupture, dafay jege date. Léegi CNG, man xoolal, man dal na ma sama combat xuwaat, man sama combat
Mais Naar, li dëggal li ngay wax.
Ah.
Xam nga la mooy dëggal li ngay wax?
Waaw.
Parce que làmb ji waa Alburax ñoom ñu ngi ko bëggoon tëgg si date bu soori, mais bi coole amee démb, 27 décembre lañ génnee.
Très bien. Léegi nag làmb dafa am yoon, dafa am coowal kaw, am coowal suuf, am négociation, am waxtaan en tant que nit ak nit, am loo xam ni nag loolu moo am CNG. CNG ay texte moo fa am. Saa yu ñaari manager ñëwee am date, ñu signé combat bi, foofu lay valable au niveau du comité du CNG. Mais au niveau du loi, ñaari mbëri buñ d'accordé ba nangu bëre, buñ demee woowi seeni manager, promoteur bi jox leen xaalis bu ñu signé, kooku moo gën a wóor.
Mais loolu mooy professionnalisme sax.
Ba pare am na leneen. Ba pare mbër bu jotee xaalis encore joxaat la licence, foofu la gën a garaawee.
Mais loolu mooy professionnalisme.
Déglu ma rek, déglul ma wax la, déglul ma wax la. Man nee naa bugguma di gaaw wax, mais man sama wax day leer. Tey exemple, ma Alburax ñi ngi dugal seen bopp, mais fan la ñuy signer combat Reug Reug? Reug Reug joxe na sax licence am. Ma wax la ko tey, loolu man la, loolu maa ci am source bu ma leer, man la concerné.
Boy Naar, nga baal ma, gis nga problème bi, xam nga lan moo ci nekk? Mooy waa Alburax, xam nga lu leen nekk. Gis nga Reug Reug licence bi mu joxe, ñoom mënuñu signer, mënuñu dem à CNC pour signer foofu sans autant que ñu récupérer licence su jàmbur. Deuxième chose mooy gis nga Sénégal li mu rëy rëy rëy, tey tëggal lamb bu la neex année bii, mais xam nga nit ñi amateur lamb bi ci ëpp xaalis, amateur di ko xaar mooy Reug Reug Franc, ñëpp moom la ñu drogue di ko reebe. Loolu moom metti waa Alburax démb, wax bi foofu la nekk. Moo tax
Non, déedéet, Alburax loolu metti wu leen de. Alburax xam nga lan, xam nga léegi Alburax xam nga lan moo leen metti?
Waaw.
Làmb moo am ay boy yu bees tàq yu tudd jàmbaar, boole wuñu ak dara ak wax. Dañuy ñëw seen valise u xaalis ak seeni chèque yor ko seen oto.
En fait, le problème mooy
waaye di joxe ay oto fii naan jël naa ko si.
Wala déggoo leen ma. Eh, yéen déggoo
Le problème mooy Mansour Ba ak waa jàmbaar.
jox naa la 1 million.
Mansour Ba ak waa jàmbaar dañu nanguwul ranger. Ñoom dañu préféré dem si bataille bi ba mu jeex tak. Te Alburax ñu bëgg ñoom kuy ranger wu seen gannaaw, nekk sa boy.
Waaw.
Te ñii nag nanguwuñu nekk ay boy, moo tax affaire du metti si ñoom.
Billaay.
Waaye war nañ dëgg kay, duñ nekk duñ lu tax ñuy nekk booy kenn, duñu booy kenn, parce que ñoom mën nañ tëgg làmb.
Grand boy naar siyaar nañ la de.
Mais naar instant bi Mansour Ba leen rek la ma deseel quoi, leen rek la ma deseel, xam nga mooy lan?
Waaw.
Dama tëggal Diop doo Prince wala mu tëggal ma Diop doo Modou Lo, wax ji féete boor, saison bi jeex.
Salaam salaam, grand boy naar.
Waaw, Alsane.
Siyaar nañ la bu baax a baax, ñu ngi kontaan bu baax de. Ñi
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.